Amis internautes Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen jaajëfal ci ni ngeen ñuy toppee chaque fois ci suñu ay programme. Ñoom dégte lépp loo xam ne moo gën a fës ci wàllum actualité. Dañ koy daal di door rek ak mbirum Bah Diakhaté ak ki nga xam ne moom mooy imam Cheikh Tidiane Ndao. Ndikki tey nag la ñu jano woon ak juge ba ngir rek xam seen sort. Ginnaaw rek 27 mai passé la ñu jano woon rek ak ki nga xam mooy juge bi. Ndikki tey moo nekkoon délibération bi. Ginnaaw nag ba mu jano ak ñoom, la nga xam ne rek juge bi daal di koy jël comme décision mooy que daal di leen di tëj lu toll ci 3 weer yoo xam ne rek dañ leen nëbb jant bi, waaye tamit daal di leen amende lu toll ci 20 000, maanaam daal 100 000 francs CFA. Mu nekk nag ab mbir moo xam ne jamono ci moo dal ci kaw Bah Diakhaté ak ki nga xam ne rek moom mooy imam Cheikh Tidiane Ndao, ginnaaw kàddu yi tegginew yi nga xam ne teg nañ ko ci ndoddu Ousmane Sonko, daal di leen di maanaam daal ci mbirum borom ñaari tur yi. Loolu daal moo waral seen arrestation. Procureur daal di autosaisir. Loolu moo waral itamit li nga xam ne rek ñu daal di leen di nëbb jant bi ndiki tey lundi 3 juin. Buñ fa jógee, dañuy dem ca kàddu yi nga xam ne rek Doudou Wade yi tamit yëkkati na ko jëmale ko ci wàllum gestion politique étrangère. Ba tax na moom Doudou Wade nekk ab responsable politique foofu noonu ca PDS, ma ngay recadrer ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko, nekk njiital gouvernement bi, maanaam daal premier ministre. Ba tax na moom Doudou Wade ma ngay xamle que ne kat politique étrangère ak la politique militaire yooyu la ay domaine chef de l'État lañ, maanaam daal le président Bassirou Diomaye Faye moom moo war a gérer boobu les domaines, ndax nekkul rôle ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko. Te loolu Ousmane Sonko na ko daal di xam, ndax moom Doudou Wade ma ngay xamle que ne bëri la loo xam ne ñu ngi koy gis jamono ji, amuñu woon habitude gis ko. Te tamit ñëw na tamit àddu ci affectation wu général Kandé, ndax mi ngi wax ni Ousmane Sonko dafa jéggi ay pouvoir yi nga xam ne rek joxoon nañ ko ko wala jox nañ ko ko jamono ji. Maanaam daal am na yenn yoo xam mu ngi koy def, mais nekkul domaine am, nekkul loo xam ne rek pouvoir am la ba mën koo def. Li ni mel rek du samay kàddu, moom Doudou Wade moo daal di xam li loolu li. Bu ñu fa jógee, dañuy dem ci l'ancien directeur de la solde, Émile Abdou Ciss. Moom nag daal dinay def ay révélation yu choquant yoo xam ne foofu noonu ca solde, jëmale ko ci double paiement yi nga xam ne rek nemmeeku nañ ko te Cour des comptes daal di ciy ñëw. Ndax ñu ngi xamal que ni 2018, mën naa ne ay agent de l'État ñoom nag deux fois rek lañ leen di fay, maanaam daal lañ leen fay ñaari yoon ci benn weer. Mu nekk nag ab mbir moo xam ni Cour des comptes moom moo ko daal di xamle. Ginnaaw loolu la nag, gis nañ ne ay fonctionnaires rek dañ doon daal di bénéficier wu ci yooyu double paiement, te ki nga xam moom mooy Émile Abdou Ciss daal di koy révélé. Mën naa ne sax amaan dafa gën a wax la nga xam ne rek Cour des comptes sax mën naa ni gënu ci xuus. Ba tax na ñu ngi xamal que ne ay autorités yu bëri, autorité publique yu bëri yoo xam ne rek dañ doon jot ay salaire, ci mel ni ay médecins, ay enseignants entre autres, doon nañ jot lu toll ci ñaari yoon ci salaire ci benn mois. Ba ci ki nga xam ne moom mooy le président Macky Sall tam nekkoon président, moom Macky Sall ak ay ministre am, ñoom itam bénéficier wu nañu toll ci double salaire yooyu la wala double paiement wala paiement répété yooyu la, ñoom dañ doon ko daal di am. Ba tax na moom Cissé ba léegi rek ma ngay xamle que ne yooyu les paiement dafa daal di concerner également ñi nga xam ne rek ñoom ñooy ay agent comptable di liggéey, di yëngu ci wàllum poste diplomatique. Ñoom itamit ñoo nga doon jot ca wàllu loolu lee. Ba tax na tamit moom Abdou Ciss mi ngi xamle que ne joxoon na ki nga xam mooy ordre recette boobu li, te tamit bàyyiwul kenn, jox na ko ki nga xam ne moom mooy moo nekkoon président di Macky Sall ci jamono yooyu lee, mu daal di rembourser yëpp. Loolu tamit moom moo ko daal di xamle. Ba tax na mu daal di révéler que ne boobu le logiciel aussi, logiciel bi nga xam ne de la solde, dañ ko daal di attaqué woon ba pare saboté ko, te préciser wuñ ko ne am na benn mafia boo xam ne moom moo nekkoon ci ginnaaw yooyu li paiement ci wàllum rappel. Mu nekk daal benn scandale boo xam ne tamit nemmeeku nañ ko foofu noonu ca solde. Buñ fa daal di jugee, dañuy dem ci Jibi Gueye Ndiaye tamit nekk chef de protocole bu Ousmane Sonko. Moom nag jamono ji nag mën naa ni vidéo bi nga xam def na ko ak Antoine Félix Diome mi nga xam ne moo fi nekkoon ministre de l'Intérieur, boobu les vidéo nag daal dinay viral ci réseaux sociaux yi, ginnaaw rek ab gàmmu goo xam ni foofu noonu ca Khombole la daal di amee ak le maire de Khombole di Magaye Mbodj. Magaye Mboye moom nga xam ne moo nekk maire bi, ko ne xam ne Jibi Gueye Ndiaye waa Khombole la, Antoine Diome itamit ni ki noonu.
Ñi daal daje ca boobu li gàmm nag, ñu nemmeeku fa nag ay accolade, waaye tamit ay reetaan, ay nuyonte yoo xam ne dalay leer nekk ne ñii nii am na benn maanaam lëkkaloo boo xam ne am na ci ñoom ñaar. Ñu gis benn complicité boo xam ne nemmeeku nañ ko ci vidéo bi nga xam ne ngi viral jamono ji ci réseaux sociaux yi. Boobu les vidéo nag moom moo waral ña nga xam ne rek ñoom ñoo fare ca Ousmane Sonko, ñoo fare ca Pastef, daal di am lu leen metti lool lool lool, ndax ñoom nee nañ Jibi Gueye Ndiaye mi li warul lëkkaloo ak ki nga xam ne rek moom mooy Antoine Diome, parce que bu ñu xoolee passeem rek am na lu bëri lu metti loo xam ne rek teg na leen ko, ndax boobu la jamono moo nekkoon ministre de l'Intérieur. Ba tax na ñoom dañoo daal di gis que ni moom Jibi Gueye Ndiaye mii le warut a ànd ak ki nga xam ne rek seen ennemi la, maanaam koo xam ni bëggu leen. Ndax buñ sukkandikoo ci Le Quotidien, Les Échos mi ñi xamal que ne critique yi nag jëm ci Jibi Gueye Ndiaye métti na lool, waaye tamit saf na sàpp, ndax ku nekk rek mu ngay génn di wane naqar ak mer bi nga xam ne rek am na ko ci ginnaaw ba mu gisee boobu les vidéo. Ba fu ñu fàttalikoo as tuut ci Antoine Félix Diome, moom mi nga xam ne rek moom moo yoroon ministre de l'Intérieur ci jamono yi nga xam ne rek metti woon na loolu, tension bi bëri woon na entre ñi nga xam ne ñoom ñooy les forces de l'ordre ak militant wala sympathisant ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko. Mu nekk nag ay mbir yu bëri yoo xam ne am na ci, te jamono jii nii ñu fare Ousmane Sonko ba léegi baalewuñ ko répression yu métti yi nga xam ne rek teg na leen ko bañ ba ay mort daal di ciy am, ay blessé, lu nekk rek ñoom ñu daal di ko ci daj, ndax ca boobu la jamono ña nga doon défendre projet bi nga xam ne rek Pastef moom moo ko daal di yore. Kon li tey suñu gisee Jibi Gueye Ndiaye mi yor chef de protocole bi di ànd ak moom, ñoom métti la leen daal def, moo war a vidéo bi daal di viral ci réseaux sociaux yi. Keneen ki nga xam ne aussi ña ngi koy lancé ci réseaux sociaux yi muy Wally Ballago Seck, ginnaaw rek ca soirée bi nga xam ni mën naan doon na ko ab dîner de gala la sax foofu noonu ca l'École nationale d'administration du Sénégal, ENA. Moom Wally Ballago Seck nag moo waroon tëgg boobi li dîner, daal di profité ci occasion boobi li daal di annoncé que ne dina jàppale, waaye tamit dina accompagner ñi nga xam ne rek ñoom ñooy autorité yu yees yi, ginnaaw ba mu àndee ak ki nga xam ne rek, wala ginnaaw ba mu àndee woon ak ki nga xam ne rek moom mooy le candidat Amadou Ba ci élection yi passé. Looloo waral nag moom ki nga xam mooy Wally Ballago Seck, kàddu yi nga xam ne rek yëkkati na ko, ndax nee na dëkk bi dina daal di jëm ca kanam, dina développé wu, et que espoir bi mi ngi fi. Il faut que rek ñu may leen li nga xam ne rek moom mooy temps ñu mën a liggéey, te loolu léegi dinañ ci daal di mën a yegg bu baax a baax. Moom nag Wally Ballago Seck nee na dina leen gunge, maanaam daal dina ànd ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy autorité yu yees yi ngir ñu mën a doxal wala ngir ñu mën a liggéey li nga xam ne rek moom mooy Sénégal. Boobu li vidéo nag daal di viral ci réseaux sociaux yi, ñu bëri nag ci ñi nga xam ne rek ñoom ñooy Sénégalais yi daal di xamle que ni artiste bi lee di Wally Ballago Seck dafa bëgg a ñëwaat ci régime bu yees bi, ginnaaw rek ba mu àndi ak régime bi nga xam ne rek moom moo weesu, muy régime mu Macky Sall. Ci régime bu yees bi nag la bëgg a dugg, moo tax daal muy buruxlu comme ni ñu koy waxee. Mu nekk ab mbir moo xam ne nag ñu bëri dañ ko daal di méttilu bu baax a baax a baax, waaye nag ñenn ñi ña ngi koy daal di xaar rek ngir xam Wally ana fan la jëm, waaye tamit ana nan lañ koy mën a def rek ba daal di koy contrer li nga xam ne moom mooy boobi li mbir. Bu ñu fa jógee, xam naa fi la ñuy daal di jeexali mu ci Mamadou Thior. Moom nag ma ngay corriger bu baax a baax ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko. Moom Mamadou Thior nag nekk président du Conseil pour l'observation des règles d'éthique et déontologie dans les médias au Sénégal, maanaam daal CORED. Moom Mamadou Thior moom moo ko daal di jiite. Moom nag daal dina indi ab tontu ci la nga xam ne rek le premier ministre Ousmane Sonko daal dina ko yëkkati ne amul benn compte boo xam ne daf koy rendre presse bi. Li ni mel nag moom jàpp ne nekk ni kat moom Ousmane Sonko war woon yëkkati yooyu li kaddu. Nee na nag Ousmane Sonko, bien vrai que ni moom mooy le premier ministre, waaye nag na xam ni jamono yi nga xam ni opposant la woon, mi ngi doon opposé wu ci régime bi fi nekkoon, na jàpp ni lépp loo xam ne doon na ko def rek presse bi la daan jaar, maanaam daal live yi nga xam ne doon na ko def ca jamono yi nga xam ne mi ngi nekk opposant. Presse bi nag mi ngi joué ab rôle bu am solo ci li nga xam ne rek moom mooy ci wàllum démocratie, ndax nee na jamono yi nga xam ne xool boole xoolee jamono ji moom Ousmane Sonko, ginnaaw rek bañ ko falee mu nekk premier ministre, lépp mi ngi jàll foofu noonu ca journal télévisé, te loolu li mën naa ni ab presse la. Li ni mel Mamadou Thior daal dina koy xam leen.
Mi ngi corriger nag ki nga xam mooy Ousmane Sonko, ndax mi ngi xamle que ne kat waruñoo tëkkale li nga xam moom mooy presse bi ak réseaux sociaux yi. Te tamit presse bi am na mbir yu bëri yoo xam ne rek moom mu ngi koy jouer, te mu nekk ay mbir yu am solo. Nekkuñ fi nag di baare kenn, maanaam daal di teg li nga xam mooy bâton ci roue nit ñi. Loolu nag nee na presse bi defu ko benn yoon. Fii la ñu nekk rek di teg loo xam ne lu baax la wala lu bon la, ñu daal di koy exposé. Buñ paree nag bàyyi ki nga xam ne mooy le peuple sénégalais daal di apprécier li ni mel. Nag la ki nga xam ne rek moom mooy Mamadou Thior daal di xamal Ousmane Sonko. Fii la ñuy daal di wàcce suñu ay kàddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ndikk ci kanam tuuti ak yeneen information. Waaye nag bu leen fàtte à chaque fois rek di abonné ngir ngeen mën a am information yu wóor te leer.